Salaamaaleykum mbokki internet di dalee nag jàmm ci Dakar Live TV. Ñu ñëw ak yéen nag ci actualité du jour. Nag Mara Niass la mu doon wax ci ñu tey ci kaawu Jaba Sira nag mu ngi bëgg a nekk dëgg. Moom mi nga xam ne nag waxoon na ne du ci artu, dafay bàyyi Sénégalais ñuy continuer di bàkkaarlu ci kaawam. La mu xamlewaat nag bi yoon mooy nee na moom nag jigéen la ba nga xam ne yaramu góor moo nekk ca moom. Li ni mel nag di remettre en question étiquette borom ñaari tur ya nga xam ñu ngi ko fi doon takkal, aussi di fekk ji la nga xam ne Mara Niass xam le woon na ko ca moom, ne woon na kaawam nañ ci tey ndax li ko dal nattu la. Idrissa Diallo wala Jaba Sira, mu mel ni moom nday mbili ji nag dafa pare pour leeral Sénégalais yi réellement moom mooy kan ak lan moo ko dal. Jaba Sira nag daal di xam le ne moom jigéen la bu ñu posté ci yaramu góor. Nee na moom nag daa femme bu am est très fier de son jongama, même bu fekkee yaramu góor la am, am na jigéen ñu bëri ña nga xam ne moom moo leen dàq. Nee na moom nag daa femme boppam teg ci jongama, même bu fekkee yaramu góor la am, am na jigéen ñu bëri ña nga xam ne moom moo leen dàq. Dëkk bi nag jax na lool jamono yi ak drogue bu bees bi nga xam ne xale yi jël nañ ko, nga xam ne nag mu ngi leen di yàq, ñu bëri ca ñoom mu ngi leen di envoyé hôpital. Daf lay jox une envie fu ci nga bëgg sëy wala muy stimuler sa libido. Le fait que mu lay plonger dans une débauche sexuelle sans limite nag mooy tax tu es tout le temps nerveuse boo koy utiliser. Jamono yi ñu toll nii nag jaaxal na parents yu bëri, ba tax na ñuy interpeller autorités yi ngir ñu daal di ci jël ay mesures, ndax ñoom xale yi ñu ngi ànd ak seeni xarit di dajeek ñoom ci ay appartement meublé wala ca boîte de nuit di ko use foofu sa Almadi. Nag ñu wax ne jamono yi ñu toll nii mu ngi def ay ravage te nekkul volet bi kase, ndax xale yaa ngi suus di réew impoli di ballon mooy manque yooyu ngeen leen di gis ñu koy ëff parfois ca Snapchat ya. Am nag benn xale bu jigéen ba nga xam ne jot na koo faat laata parent mi nag di xam ne volet bi moo ko def li ni mel nag, fekk na c'était trop tard. Médecin yi nag daal di lancé ab alerte rouge ci yilee drogue, ndax bu la doon merloo kese mu doy, mais ay conséquences am nag bokk na ci insuffisance rénale, trouble psychiatrique ak ay envie suicidaire. Di artuwaat parents yi nag ci ñu gën a vigilant ci seeni njaboot, ndax yilee forme drogue fi mu ne nii mu ngi lëmbee réew mi. Ba muy jógee nag ba dugg ci réew bi ak nu muy circuler jaaxal na ñu bëri, ba tax nag ñu ngi sàkkuwaat ci autorités yi ngir ñu daal di ciy jël ay mesures. Volet bi nag ni mu tutee noonu ñu coloré ko noonu la bonee bonam googu nag moo tax sañu daal di koy interdire foofu ca Amérique, ba jamono ñu toll nii dañ ko faa déclaré illégal. Foofu ca Thiès nag, ginnaaw taw ba am na ñaari nit ñi nga xam ne jot nañ faa ñàkk seen bakkan. Mu nekkoon benn baay ba nga xam ne maître coranique la woon ak doomam ja toll ca 6 at. Am na aussi sept blessés yi nga xam ne évacué nañ leen à l'hôpital. Ca biir sept yooyu nag am na si ñi nga xam ne nee nañ ñu ngi dans un état grave. Yëf yaa nga xewee foofu nag ca cité Senghor. Ñoom nag taw ba àndoon ak ngelaw ba dafa daane laale ab minaret, loolu nag moo leen daal di gaañ, ñeneen ña mu daal di leen faat. Fii ci Ndakaaru nag taw bu métti moo daal di yee population bi ba ñu ngi commencé signaler ay inondation ci yenn zones yi. Mauvaise nouvelle pour milliardaire sénégalais bi Babacar Ngom, moom directeur Sedima nag ca xëccoog suuf ba nga xam ne mu ko doon amal ak waa Kër Ndiaw. Juge bi nag daal dinay tranché en faveur de la population. Moom Babacar Ngom nag daal dinay perte procès contre population boobu. Ne la ñu ko doon toppee nag mooy occupation de terrain d'autrui. Tribunal nag la muy demandé mooy l'expulsion de la Sedima à Kër Ndiaw. La mu fa occupé woon ci ay parcelles nag tolloon na ca 3 hectares ak lu ko tegal. Juge bi nag daal dinay ordonné la démolition à ses frais des bâtiments et autres murs de clôture. Année blanche nag mu mel ni dafay bëgg xeeñ pour ñoom étudiants yi, gannaaw ba ñu saccagé restaurant ya nekk ca université ya ngir naqaru lekk yu bon ya nga xam ne ñu ngi leen ko fay servir. Ministre bi nag daal dinay ordonné ñu tëj université yi le 23 juillet bi ñu dëgmal, incha Allah. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, gannaaw ba doomam ju jigéen ji tollu ca 19 at nag amaloon fi ab sortie bu doy waar, daal dinay wax ne da koy porter plainte ak waa Walfadjri ak Ousmane Tounkara ma amaloon nag xale bi ab live. Xale bi nag Gabriel Kane moo ko recueillir këram ginnaaw bi mu amalee émission ak waa Walfadjri. Journaliste yooyu nag ñoo daal di contacter féministe bu mag bi ngir mu daal di koy dimbali. Moom xale bu jigéen bi tollu ca 19 at tey wuyoo ci turu Cabañaa nag, la mu xam ne mooy moom jot na fee jaay boppam pour mën a survivre foofu nga xam ne fa la nekk ca Mbour. Parfois dafay fanaan ci ay boîte de nuit, léeg-léeg aussi mu toog 2 jàpp 3 jours yi nga xam ne du lekk. Am na itam doom ba nga xam ne am na 2 at lu ko manqué bëriwul. Te xale boobu sax waa ji ko ci ëmbal daf cee daw ay responsabilité am. Gabriel Kane nag ginnaaw bi nga xam ne recueillir na xale bi, la mu xamle mooy ñoom politiciens yi nañu bàyyi di utiliser xale bi pour di ko xeexee. Moom nag daal dinay contacter ay way juuram Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi comme papay xale bi. Actuellement nag xale bi daal dinañ koy delloo ca ay loxo papam. Fi mu ne nii nag ñu ngi waxtaan ak kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi may yaayam. Moom politicien bu mag bi nga xam ne nag dafa ànd ak Macky Sall boole ak xas ak dal ca kaw Ousmane Sonko, na mu réagir gannaaw yi les révélations nga xam ne doomam amal na ko ca kawam, mooy daal di xam le ne nag moom dina déposer ab plainte contre doomam ju jigéen ji di wuyu ci turu Thiaba Niang, contre Ousmane Tounkara ma nga xam ne ñoom ñaar ñoo doon amal ab direct ak waa Walfadjri ña nga xam ne ñoo ko invité woon seen plateau de télévision bi. Gabriel nag nee na fi mu ne nii mu ngi nekk di ci wastu akam. Ñoom famille bi nag fi mu ne nii ñu ngi jéem a xool naka la ñuy réunir ngir waxtaanee kaawu xale bi. Diggante yaay ak doom nag kenn xaju ci, kon nañu ci jéem a woote maanu. Moom milliardaire bi di Cheikh Amar nag, ginnaaw bi mu divorcé ak jet-setteuse bi di Karina Tavares mi mu fi jëloon ñaareel ba Yàlla mayoon leen benn bant, fi mu ne nii nag daal dinay jëlaat beneen soxna, ab xale bu jigéen bu wuyoo ci turu Adama Silla. Ñoom ñaari nouveau marié yi nag daal dinañuy convolé en noces. Adama Silla nag nekk ab xale bu jigéen ma nga xam ne kenn ràññeewu ko ci showbiz bi. Ñoo ngi leen di ñaanal nag Yàlla na Yàlla barkeel seen ëpp sa yi. Leen information nag waa Leeral ñoo ko génnee selon Voici Dakar.
Fann Ok moom xale bu jigéen ba réeroon ay mbokkam nag, nekk ab étudiante, la ñu xamle ca moom mooy gannaaw ba ñu ko enlevé, dañu ko violé lu toll ca 3 fan, 72 heures. Kawteef, ab xale bu góor nag moo daal di dem ca benn centre d'examen bu nekk foofu ca Ross Béthio, daal di proposé nag xale jigéen yi doon def bac ne ñoom mën na leen yokkal seeni note, en contrepartie ñu laalante. Waa gendarmerie bu Ross Béthio nag, ginnaaw ba ñu yégee li ni mel, daal dinañu koy tendre ab piège ba daal di koy jàpp en flagrant délit, moom faux correcteur bi nga xam ne nag la mu gëmloo woon xale jigéen yi doon def bac mooy moom na corriger seeni feuille moo ko fa indi, daal di leen proposé nag gonfler seeni note, en contrepartie nag ñoom xale ya lañ ko war a fayee mooy defal ko ay faveur sexuelle. Boobu les propositions laalante nag dina ko yóbbu commissariat, ndax kenn ca candidat yi nga xam ne daje na ak ñoom ca centre d'examen ba moo koy àggee papam. Ginnaaw bi nga xamee ne nag bàyyi ji porté na ko plainte, témoignage yi nga xam ne nag famille victime bi daal dinañu koy def mooy moom xale bu góor bi lam leen proposé woon mooy dina leen yokkal note français ba 15 ak anglais 14. Xale jigéen yi nag lañ ko war a fayee mooy une échange de partie fine. Ginnaaw bañ leen ko yëgalee, ñoom waa commissariat bu Ross Béthio nag dinañ ko daal di tendre ab piège. Malheureusement nag pour moom faux correcteur bi du ci mucc, pire sax dinañ ko jàpp en flagrant délit. Moom faux correcteur bi nag, police daal dina koy teg loxo ba yóbbu nañ ko à la brigade de la gendarmerie bu Ross Béthio en attendant qu'il soit fixé sur son sort. Queen Biz, ginnaaw ba ñu ko xamalee ne nag moom dafa war a fay impôt lu toll ci 41 millions de francs CFA, daal dinay jël le peuple en témoin, xam le ne nag moom amul entreprise, nekkul commerçante, boobu lay som xamul nan la def war koo mën a yoral ñii nii. Interrogation boobu nag taxoon na ñu bëri daal di joxoñ gouvernement bi baaraamu tuuma, yaakaaroon ni nag ñoom ñoo bëgg a gàllankoor waykat bi, ndax ba mu duggee ca làmbum politique bi, opposant yi la dem àndal. Waa DSF nag daal dinañu koy tontu pare dalal xel yi, xam ne nag lii nga xam ne ñu ngi koy laaj Queen Biz ca xaalis ba nga xam ne war na koy fay ca impôt, jotewul dara ak làmbum politique bi nga xam ne song na ko. Moom Queen Biz dafay disposer d'un NINEA qui constitue le numéro d'identification fiscale. Li ni mel nag ña ñu koy attribuer mooy nit ña nga xam ne dañuy exercer ay activités taxables ou titulaires de biens revenus imposables. Ca période 2019 jàpp 2020 nag, mu nga jëm ca importation effective ya nga xam ne moom Koumba Diallo daal dina koy réaliser te déclaré wu ko à l'administration fiscale. Queen Biz nag li ni mel, ginnaaw bi mu ko médiatiser ba tey kenn déggaatu ko mu réagir après bii dee tontu nga xam ne waa DSF daal dinañ ko koy jagleel. Leeral nag daal di ñëw ca taximan ba ñu faatoon foofu démb ca avenue Bourguiba. Moom nag mu nga wuyoo ca turu Mamadou Dione, toll ca 34 at. Ginnaaw bi ñu amee nag ab altercation en pleine circulation ak ki doon dawal.